Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 24 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru juillet ci atum 2024. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma def may taxawal julli ak sama njaboot. Yàlla na nga nangu sama ñaan, yow sunu boroom. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. Xadisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekk na ci sama xeet aw nit ñoo xam ne dees na leen jox kem yoolum ña leen jiitu woon, ndax dañuy bañ lu bon. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna min ummati qawman yu'tawna misla ujuri awwalihim yunkiruuna al munkar. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h37, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. Tisbaar 13h40, benn waxtu bu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h37, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. Gee 20h48, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak juróom-ñett. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h52, juróom benn waxtu yu tegal 52, di so 19h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.